Yi ñu seetaan, ñi ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di wax ne amateur foot aussi, comme ni ñu koy defee rek, foot local moo ñu intéressé, foot féminin bi si la ñuy dox. Donc tey dañoo duggoon ci roq bi, am benn jeune talent boo xamante ne dañu ko découvrir, te kenn la ko xamante ne mi ngi si voie boo xamante ne teg loxo mu dem, teg loxo mu dem la. Donc du leen bàyyi, dañ koy présenté. Il s'appelle Mohamed Fofana, il est âgé de 17 ans, poids 72 kilos, taille 1m75, donc nekkul ku ndaw, poste milieu terrain défensif. Petit parcours, mi ngi def, nekkoon talent pur du foot, centre de formation bu nekk Amo 6 Dakar, ak Challenge FC bu nekkoon Pikine jaar na fa, banlieue foot Pikine aussi jaar na fa. Si noonu ak petit taayam, petit talent, équipe nawetaan commencé ko repérer. Donc football na cadet fii ñuy wax Réveil de Mbour, cadet mu dem ba demi-finale. Équipe boobu mosul génn, mu yóbbu leen ba demi-finale. Mu ñëw fi ñuy waxee tamit Super Étoile bu Mbour, football na fa cadet comme d'habitude, mais dafa football 2 ans cadet benn équipe bu mag bu ñuy wax Espoir de Liberté, gis ko, yóbbu ko, classé ko senior, bu football senior dem nañ ba demi-finale. Donc Mohamed, ak taille bu ndaw bi nga am ak parcours bi nga am nii, Mohamed, lan mooy ambition Mohamed ak lan moo dugal Mohamed ci football ba mu gëm ko benn façon gëmin?
Waaw, Mohamed moom nekk na benn nit bi nga xam ne moom dafa judd rek, Yàlla def mu bëgg football quoi, Yàlla rek mu bëgg football. Xam nga doon na dem di football temps mi nekk booy, commencé di gis ay école football di ci dugg, genre affaire yooyu noonu, affaire yooyu mi ngi ko gën a inspiré ba mu dugg ci football ba instant mu am lu mu objectif nii am dafa c'est que loolu lépp dafa nekk si, dafa am ku mu visé, dafa am moo xam ne moom kooku lay roy quoi. Xam nga mu Idrissa Gana Gueye, moom jàpp na moom su moom jàpp na ni fi mu toll nii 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 nii, waaw, loolu ko gën a poussé daal pour mu gën a nekk pour affaire yooyu noonu. Moom loolu la bëgg ak loolu la gëm. Waaw, liggéey rek la gëm nag. Mohamed gëmul leneen, liggéey la gëm.
Mohamed aussi gis nañ que ni am na équipe yu mag yu nekk Dakar yu la commencé teg bët, yu la commencé repérer, ku ci mel ni Yego, monsieur Touré, am nga seeni contact. Mohamed, ndax il travaille seul wala dafa am nga ko encadré wala am na manager?
Waaw, Mohamed nag moom dafa am ñu nekk si ginnaaw quoi. Mohamed am na manager. Waaw, moom lépp rek si loxo manager bi la koy teg, parce que manager bi keroog ñëw na ko ne ko boo doon liggéey benn, gën a liggéey fukk, parce que am na ay club yu nekk Dakar yu la commencé repérer, ku si mel ni Yogo bu Moussa Touré, maa ngi koy saluer au passage. Waaw, man dafa am ñu nekk sama ginnaaw quoi, nekku man maay dogal moom instant bii nii nii.
Waa, maanaam fi ñuy tëjee mooy dañuy dégg sa biir wax, sa biir slogan yëpp, sa xarit ñëpp ñoo koy wax, mooy lan? Man damay xuus jàll. Fan nga ko teg?
Waaw, parce que loolu moom lépp depuis lu ma gëm la bi may nekk booy. Man lu mu lëndëm lëndëm damay xuus jàll. Waaw, teg loxo mu dem, teg loxo mu dem, incha Allah.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Man maa ngi bëggee waa amateur foot yëpp, xam nga def lii kontaan, rafetlu naa si trop, kontaan naa si trop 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 trop. Waaw, kontaan naa si vraiment, moom kontaan naa si trop.
Waaw Mohamed, kon ñu ngi lay jaajëfal. Maanaam xam nañ ni confinement bi dem nii, il faut respecter loi Sénégal, moo tax dugguñ si roq yi, dugguñ sa fréquentation, demuñu si yenn lieux yi, parce que il faut respecter les gens aussi. Donc Mohamed, amateur foot ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ni rek yal na la Yàlla jàppale si li nga bëgg, fi nga bëggee yaa ko xam. Tey ji soo doon wax sa dernier mot, lan nga koy tëjee?
Waaw, su ma sama dernier mot moom maa ngi koy dëggal sama bopp, di ko dëggal mbokku joueur yëpp. Waaw, affaire moom amul benn secret, liggéey rek la laaj. Waaw, après Yàlla dina ñëw incha Allah rabbi.